Aywa, xibaar yi ñu doore ko ak li soxal Mortala ba mu jug dem, muy mbiram mburu. Mu ne nag baisse prix, maanaam wàññi njëgu mburu gi. Dafa mel ne defarkatu fëriñ yi moom, ni ko wolof di waxee, fi mu ne nii dañoo fas yéene, nee nañu daal duñ faste xànc ak moroomam, ci gàttal banque seen yoxo, ndax xam naa wolof boobu déggoo ko, du dëgg?
Dégguma ko, soxna Fati. Ñi ngi jël ndogal boobu ginnaaw Conseil national de la consommation bi nga xamee ni dafa wàññi njëgu saaku farine bi, yóbbu ko ba 4000, wàññi ci 4000. Loolu tax nag ba meunier yi ñoom daal jàpp ni mesure boobu ñoom mënuñu ci dal, ndaxte njëgu farine bi daal jàpp nañ ni surtout blé bi dafa nekk en hausse constante, maanaam daal saa su nekk dafay yokk ci marché international. Loolu tax ba Association meunier industriel du Sénégal yi jël ndogal nag engagé seeni membres yi ci retrait boo xamee ni daal nee nañu mënuñu engagé wu ci dispositif de vente à perte. Loolu daal la ñu wax. Looloo tax ñu déclarer officiellement arrêt provisoire de production. Ci fàttali rek, nguur gi njëg yi nga xamee ni wàññi na ko tey jii ci altine bi la war a dugg en vigueur. Ci kanam rek dinañu ci dalal sunu gan di président Fédération des nationale des boulangers du Sénégal, soxna Fati.
Aywa, ñu wax itam ci aj Makka ak ren jile. Mu mel ne nag sunu ujaaj, suñu ajaratu ak alaaji soog a ñëw yu yees yi, ñenn ci ñoom dañoo àndaale woppi mbas mi.
Bañ leen testé nag, 20 ba ci 60 % ci pèlerins yi gis nañ ni ay cas positif coronavirus lañ. Jëwriñ ji nga xam ne moom moo yor wàllub santé, action sociale, dem fële ca aéroport international bu Blaise Diagne ngir rek xool situation ba nan la fa tëddee. Sur place nag fekk nañ fa dispositif sécuritaire, sanitaire plutôt, boo xamee ne teg nañ ko fa ngir rek amal lu ñuy wax dépistage ak prise en charge cas Covid yooyu. Le dañuy teewlu directeur bu AIBD, Cheikh Bamba Dièye, ci micro Agence de presse bu Sénégal.
Taxawaayu ministre bi tey jii weesu lu dul rek fegu moo gën faju, wax nit ñi li xew ci àddina, yee leen pour que ñoom tamit ñu jël disposition yoo xamee ne ànd seeg état bi pour que mu bañ a am ngaañ. Ndax comme ni ma ko waxee, Covid mosut a jógee ci biir réew mi, mais comme daje gu rëy la ñu jóge boo xamee ne ay millions ngi doomu aadama fa daje, foog ñu waaj ko, préparer ko. Loolu moo indi dispositif bi yëpp. Ñuy ñaan ojaat yi bu ñu ñibbee seen kër ñu bañ a fàtte ni bërëbu jàngoro lañ jógee, te waaj lépp loo xamee ni dina leen musal ba ñu bañ koo yaatal. Su fekkente ni yëg nañu lenn xeetu tàngoor wala ay saqat ak yu demee noonu ci seen bopp, boo ko defee ñu jege structure de santé yi. Mais lii moom, ñun ñi nekk ci aéroport bi ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax ministère de la Santé, avant que mbir yi di tàmbali, ñu ngi woon ak ñun. Bi mu nekkee ci biir ñu nekk ak ñun ci fin bi. Tey jii ministre bi ci boppam moo ñëw pour taxaw xool matuwaay yi fu ñu taxaw, dispositif bi. Et je pense que ni jàpp na ni ay équipe am nekk nañ ci ànd ak ñi nekk acteur ci biir plateforme bi.
Dañuy dem ca Diayel, nekk ca région bu Saint-Louis. Askan wa fa nekk nag ña ngay manifester. Li ñu bëgg daal mooy récupérer li ñuy wax seeni suuf. Ci xayma ner daal nee nañ toll na ci 20 000 hectares yoo xamee ne jàpp nañ ni dañu ko may ay étranger. Ñoom nag nee nañu loolu ba mu amee ba léegi daanaka mat na 10 at. Loolu tax ba ñu bëgg arbitrage ci autorité yi. Ñu teewlu ci reportage Ousseynou Diop ak Habib Seck.
20 000 hectares yi nga xamante ni joxoon nañ ko seen huile daal koy joxaat ñi di Ferme de la Teranga tey jile nag moo indi jafe-jafe ci zone bi. Loolu nag moo tax ñi nga xamante ni ñooy baykat yi, sàmmkat yi, ñoom seen i bopp jug nag, nee nañu loolee dafa doy.
Képp ku nekk ci àddina si wala mu nekk ci sous-région bi xam na lu nu dal dalul kenn. 20 000 hectare ak juróom benn nga jël ko nga ni bu nu wax ñu war a màng fii kamun fu ñu nu jëmal sunu nag yi nekk tuñ mi Mauritanie, yóbbu nañ leen Mauritanie.
Ci seen i gis-gis, seen i suuf la ñu bëgg ñu daal leen koy dellowaat, ndaxte jàpp nañ ni lu jëm ci wàllu 20 000 hectares yooyu bañ ko joxee léegi ay jafe-jafe yu mag la ñuy dund. Seen i sàmm gi doxatul, rawatina itam lu jëm ci wàllu mbay mi. Tax sax ñoom dañuy toolaat ni ci yeneen dëkk yi.
Instant bii nii dëkk baa ngi dur tellement ñax mi amatul, sàmm yaa ngi sonn, seen huile dimbale wuñu benn yoon.
Ñoom ñi nga xamante ni dañu am luy naqari, nee nañu kilifa yu bees yi dañ ci war a indi saafara ci na mu gën a gaaw.
Tey parce que aussi déggoon nañu seen wax te gis nañ tam seen jéego. Parce que lan moo tax ñu gis seen jéego? Parce que waxoon nañu jub, jubal, jubbanti. Waaw, mais loolu nag bu fekkee ne dëng fee la fakk baax, parce que munoo ñëw si gox nga jël si lu mot 26 550 hectares. Kenn waxu ci, état bi amul benn état bu ci jaar wax ci.
Kon aussi am beneen problème bi nga xam ne bi aussi ñu dégg ministère agriculture def ci ñëw, ministère de élevage. Te ma yaakaar ne suñu yiw bi ñu nekkul gouvernement déggoon nañ ko. Kon mënoo ma jàppane ñooñu dañ fi ñëw tey aussi dem di visiter ferme de la Teral Rindi xaw ma lan aussi sans ñu ñëw ci ñi nga xam ne ñoom ñooy dee.
Ñoom ñi nekk ci Ndiayel jamono ji di ay baykat ak ci sàmmkat, lu ci bari ci seen i jur yi jamono ji nee na ñu ma nga ca Mauritanie. Ci seen i kàddu, lenn kott moo ko waral: 20,000 hectares yi nga xamante ni joxe nañ ko, te loolee indi leen jafe-jafe bu mag.
Ci wàllu politique, coordonnateur u parti FDS Les Guelwaars di réaffirmer ancrage u parti boobu ci mouvance présidentielle. Loolu nag am ci séminaire national bi ñu doon amal Thiès 22 23 juin 2024. Ñu jël fa ndogal nag dissoudre instance actuelle yu parti bi ngir rek gën a mën a wuyu, maanaam topp ci enjeu contemporain yi. Renouvellement boobu nag, ñoom jàpp nañ ne ab tournant décisif la ngir rek adapter structure parti ci défi yi nga xamee ni moom moo leen di xaar ci direction président Babacar Diop. Ci leeral dañ koy déglu ci micro Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Ñi nga xamante ni ñoo jiite parti FDS Les Guelwaars ci département yi Sénégal yépp, ñi nga xamante ni ñoo jiite parti bi au niveau national, direction parti bi, ñi nga xamante ni ay ndaw lañ nekk ci parti bi, nekk ay jigéen nekk ci parti, ginnaaw bi nga xamante ni càmbar nañ élection yi ñu génn ak doxalinu parti bi ci at yii ñu génn ak recommandation yi nga xamante ni jële nañ ko ci congrès parti bi, ca situation politique bi mayuñu woon ñu doxal recommandation parti bi, jël nañ ci recommandation parti bi ci doole bu ñu congrès bi joxoon bi ñu génn ngir ñu tas li nga xamante ni mooy instance su parti bi yépp, directoire muy mouvement des jeunes. Dina génn ci li nga xamante ni moo fi nekkoon. Am na ay mesures yu mu jël yoo xamante ni mënuñu lu dul encourager ko, rawatina li nga xam ni mi ngi koy jéem ak gouvernement bi ci wàññi prix yenn yi nga xamante ni moom la askanu Sénégal di dunde, lu mel ni ceeb, lu mel ni suukar, lu mel ni diwlin, wala lu mel ni sax mburu wala ciment. Yooyu yépp dafa am solo. Am na ñu naan sax liñ ci def dafa néew, waaye nañ xam ne ñoom dañuy doog a ñëw. Waaw, ki nga xam ne xam na responsabilité am, yëg na responsabilité am, waaw, xam na responsabilité am, yëg na responsabilité am, di ci jéem la mu man, kooku dañ ko war a jàppale. Loolu ñu wàññi ci suukar bi, loolu ñu wàññi ci ceeb, loolu ñu wàññi ci diwlin, dooleem yokk ba mu war koo gën a mën a wàññi bu baax a baax, dooleem yokk ba mu feeñ, wàññi googu sax feeñ ci ndox mi, wàññi googu feeñ ci électricité bi, wàññi googu feeñ ci transport bi. Yéene moo ëpp doole loolu lépp, ci yéene bi am na ko, mi ngi jéem a passé yéene boobu. Yaakaar naa ni di indi di ci jéem ci yéene boobu ngir dëggal yéene boobu. Kon ñu ngi ko ci encouragé bu baax a baax.
Ñu wax ci wàllum athlétisme ak Cheikh Tidiane Diouf mi nga xam ne nag fi mu ne nii dégg na wiiw, maanaam champion d'Afrique ci 400 mètres.
Ak 400 mètres plat, moom Cheikh Tidiane Diouf gagné finalam démb fële ca championnat d'Afrique athlétisme senior yi nga xamee ne ca Douala lañ koy amalee ca Cameroun. Moom Cheikh Tidiane Diouf def chrono bu 45 secondes 23 centièmes nag, mu nekk sénégalais bu njëkk bu am médaille d'or ci 23e édition championnat d'Afrique yooyu la, soxna Fati.
Aywa, kon mu mel ne Cheikh Tidiane, xibaar yi buuna ñu jaajëfal la bu baax. Ëllëg incha Allah ci talaata ji dina dellu si. Cheikh Diop noppi na ci yéenekaay yi ak la ñu xëyee ñaareelu pàcc bi ci wolof ci yaatal. Mu ngi noonu, Cheikh bu yaa ngoone ma ngay takk micro am, xam naa ni du ñàkk mu pare. Voilà, mi ngi noonu, c'est bon, dafa doxe woon ay moraade.
Dégg saay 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 soo ba tey.
Li nga ko dencal nii yow.
Li ma la dencal.
Yow li nga ko dencal.
Non, gëw ma ne dinaa ko.
Munoo ko yenduwaale. Soo ko waxul fii, di nga ko wax ci mbedd mi.
Non.
Man xam naa la, xam naa Cheikh.
Gëw ma ne première partie bi laa ko naroon wax, ma ne naa ko baal.
ay Nettalikat yu mag ngeen. Cheikh, li nga ko xamal nii, dama la koo ñaan tey.
Ma baal ko.
Baalal ko.
Kon baax na.
Xam nga sànq ba léegi man tamit il faut mu wax leen dafa doon promené wu ci plateau.
Mais man sànq ba tey mënu ma xool Cheikh Tidiane parce que su ma xoolee rek damay ragal wax ko balancer ko téléspectateur.
Oui, ma nëbbal, gardeel secret ngir Yàlla, baal ko, baalal ko kii ku ko topp rek. Du baax, da leen sës ci miir bi, baal ko.
Te bu doon ñun la, du ñu baal.
Lu mu xam wax ko.
Je te jure.
Aywa, L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur. L'Observateur dikkaat na ak enquête boo xamante ni def na ko jëm ci agression sexuelle jëm ci milieu soignant. Yenn ci ay témoignages yoo xamante ni ñu ko jot a dund daal nañ koy dénk suñu ay naataango yu L'Observateur. L'Observateur itam ak lu soxal li nga xam ne nag moom moo di njëgub mburu wi nga xam ne daanaka teq nañ ci aslëf, gouvernement bu Sénégal daal di amal lu ni mel. Waaye jàppal ne meññee yi nag ci la jamono daal nañuy dummóoyu loolee nga xam ne dogal la bàyyeekoo ci gouvernement bi. L'État a du pain sur la planche. Lu ni mel bokk na ci li nga xam ne moom la yéenekaay bi fësal, ñaari ponk yoo xamante ni itam dikkaat na ci bu baax a baax. Stock wi nga xam ne moom moo ñeel boulanger yi nag mënta dem lu sori, mbaram mënta weesu li nga xam ne nag moom moo di 3 fan képp dong. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di meññee yi, jamono yi nag daal nañuy rek artu ngir rek daal di amal aw arrêt provisoire jëm ci li nga xam ne nag moom moo di production bi. Mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Wàllu mburu mi daañu ci des itam ak ki nga xam ne moom moo di suñu gan ci kanam tuuti lay doon. Lu soxal itam Dakar ak banlieue, li nga xam ne nag moom moo di mbënd mi. Xam nga ne saa su ne su nawet bi di ñëw, yenn ci ay xel dootul dal benn yoon, ndax itam dina bëri ci ay njaboot yoo xamante ni daañu rek nelaw ci li nga xam ne moom moo di ci mbedd yi wala boog ci biti, ndax itam mënd woo xamante ni daal na leen di sonal. L'état des lieux, plus de 47 milliards de francs CFA de perte ak itam mobilisation bu armée fii ci réew bu Sénégal. Ñu waxtaanee ajub Makka atum ren, jàppale ne nag ujaa ci Covid 19 la ñu indil sërica ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di askan wi yeewoo fii ci réew bu Sénégal. Loolee lépp ñu mën koo lire ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay bu ñuy àddu mu soxal Enquête. Enquête dikkaat lu soxal tasum xibaar ak itam politique fii ci réew bu Sénégal. Ñenn ci ñoo xamante ni xàmmee nañu seen xar kanam, bokk na ci Bougane Gueye Dany, Pape Djibril Fall, ki nga xam ne moom moo di Pape Alé Niang bi jiite RTS, ak itam ki nga xam ne moom moo di Ahmed Aïdara. Quelle limite, pardon, la rek daal di dippee lu ni mel. Laaj la woo xamante ni suñu ay naataangoo yu Enquête ñoom ñoo ko samp. Ginnaaw Enquête, Le Quotidien dikkaat ba tey ci lu soxal passage bu Elimaane jëwriñ ji fa nga xam ne nag moom moo di ca pencum ndawi réew ma, la ñu dippee li nga xam ne nag moom moo di déclaration bu politique générale sans hypothèse la rek daal di dippee lu ni mel. Yenn ci ay possibilité yoo xamante ni nag ubbeeku na jëm ci ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Yenn ci ay député itam dàqu ñu benn yoon ngir rek mu daal di saytu ñi nga xam ne ñoom ñoo di juróom-ñaari sage yi nga xam ne ñoom la ñu dénk Conseil constitutionnel. Adji Mergane Kanouté dikkaat na ba tey, la mu xamle moom moo di faaw déclaration boobee daal di am, lu mënta ñàkk la. Faaw Ousmane Sonko dem ca peccum ndaw réew ma waxtaan ak ñi nga xam ne nag ñoom la ñu dénk wàllu politique, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi yeewoo fii ci réew mi. Ñu addu ci Le Soleil national ak itam pétrole wi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ca Sangomar. Jàppal ne itam lu soxal commercialisation bi daañu ko door ci ndorteelu weeru juillet wi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal. Le Soleil national moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Ñu àddu ci Libération. Libération dikkaat ci projet wu ñaareelu usine wu dessalement jëm ci Grande Côte bi, ginnaaw itam bi ñu ko amalee ci Ndakaaru, rawatina fi nga xam ne nag moom moo di ci Mamel, le trésor caché d'Agua Power, lu ni mel rek daal di xëy fësal moom Libération, ndax itam xaalis wa nga xam ne moom moo nekk ci wàll wu ni mel. Ñu àddu ci Turbine, dikkaat ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di njëgu mburu mi, le pain à 150, les boulangers refusent, maanaam mburu mi ci 30 dërëm. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yëngu ci wàllu boulangerie, jamono yi nag bañ nañu ba tëdd ci li nga xam ne nag moom moo di ñag ba mëñee. Itam jamono yi taxaw temm ngir daal di jàmmaarloo ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, moom Elimani jëwriñ ji. Ñu àddu ci Les Échos. Les Échos des ba tey ci li nga xam ne moom moo di njëgum mburu mi, waaye itam ñu waxtaanee li nga xam ne nag jéy la ca xew fa nga xam ne moom moo di ca Malibu, maanaam Golf Sud. Foofee jàppal ne benn carreleur la ñu rek daal di fekk mu daal di faatu ba noppi itam ñu daal di koy laxasee li nga xam ne nag moom moo di aw plastique, sànni ko fa nga xam ne moom moo di ca waax yu ni mel. Page 3 bu Les Échos moom moo ci dikkaat. Ginnaaw Les Échos, Bés Bi Le Jour ba tey addu ci lu soxal langue politique bi fii ci réew bu Sénégal, Pastef, APR ak yeneen ci ay parti yoo xamante ni ñu ngi fii ci réew mi ba face aux oppositions. Page 6 bu Bés Bi Le Jour moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Le défi du leadership La rek daal di xëy fësal moom bés bi. Ginnaaw bés bi, laas di kat ba tey ci lu soxal wàllu économie sociale ak itam solidaire, la nouvelle stratégie de l'État, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay wi itam ak itam ki nga xam ne moom moo di Aminata Touré, li nga xam ne moom moo di nataalam ma nga ca wàll wi ca diwaan bu Italie. Benn Sénégalais woo xamante ni nag dañu ko rek daal di faat ci aw explosion. Lu ni mel mi ngi ci boobu la yéenekaay Vox Pop dikkaat ba tey ak Covid 19 fii ci réew bu Sénégal. Mbas mi dellu siwaat, mu mel ni itam ujaat ci koo ci xool daanaka la ci ëpp ci ñoom am nañu li nga xam ne nag moom moo di mbas mi. Lu ñeel 20 %, 60 % de cas chez les pèlerins en fonction donc des vols. Lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di Vox Pop. Vox Pop ak lu soxal wàllu politique, ginnaaw itam présidentielle yi nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku. Pourquoi FDS bu Guelwaar ont dissous leur instance actuelle? Ak kàddu la yoo xamante ni daal nañ koy yëkkati, bokk na ci décision yi nga xam ne nag moom docteur Babacar daal na koy jël si xibaar yi. Gis nga léegi élément yi nga xam ne nag suñu naataangool teewal Télévision Futurs Médias ca Thiès daal na koy amal. Source a dikkaat ba tey ak itam Covid 19 daal di koy xeex fii ci réew mi. Ginnaaw itam bi mu dikkaatee, jàppal ne IRESSEF daal nay nangu wàll wi, dénk ko li nga xam ne nag moom moo di Institut Pasteur. Bu ko defee itam ñu gën a caytu bu baax a baax li nga xam ne moom moo di mbas mi. Ñu àddu ci li nga xam ne moom moo di Le Quotidien, dikkaat ba tey ci ndaje wu njëkk diggante njiit bu réew bu Sénégal ak itam ki nga xam ne moom moo di Macron, njiit bu réew bu France. La nga xam ne itam tënk nañu ko ci boobu la jotaay mu soxal réew bu Sénégal ak itam réew bu France. Mu mel ni itam lu soxal wàllu rupture yi nga xam ne nag moom lañ doon àddu boobu ak léegi mi ngi ci yoon wi ngir rek ñu daal di koy matale fii ci réew bu Sénégal. Ki nga xam ne moom moo di Babacar Domingo Boubacar Bakary Domingo Mané daal na ci àddu ak beneen professeur wuy wuyoo ci trou Biagui, Jean Biagui, moom enseignant chercheur la fa nga xam ne nag moom moo di ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Moom ak Bakary, ku ci nekk itam joxe nga sa xalaat wala bokk sa xam-xam ci li nga xam ne moom moo di dajeek ñaari président yi le. Ñu àddu ci wàllu tàggat yaram ak itam record dikkaat ba tey ci mondial 2026, tapis vert jëm ci RDC contre Soudan, les Lions sous une forte menace des Léopards. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di wàllug tàggat yaram. Ba tey ñu des ci ak li nga xam ne nag moom moo di Euro 2024, groupe B, ñetteel bi journée ni ki tey jile la ñuy xaar lu ni mel bu 19h jotee. Page 7 bu Record moom moo daal di xaatim lu ni mel. Ñu àddu ci football bi fii ci réew bu Sénégal. Linguère Amara Traoré daal dinay quitté wan ginnaaw li nga xam ne moom moo di présidence bi. Jamono yi nag jàppal ne vice président bi moom Bamba Ba moom moo rek daal di wutu ki nga xam ne moom moo di Amara Traoré. Wàllu basketball itam mu ngi ci li nga xam ne nag moom moo di beneen wet ga. Mu mel ni itam ville de Dakar voit enfin le bout du tunnel. Lu ni mel mënees ko lire foofee. Ginnaaw football, basket, ñu àddu ci lu soxal athlétisme ak itam doomu réew bu Sénégal wi léegi nga xam ne déggati na daal yi indeeti ndam fii ci réew bu Sénégal. Cheikh Tidiane Diouf lay wuyoo. Moom nag jàppal ne am na médaille d'or fa nga xam ne nag moom moo di ca Douala. Lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di Record. Record ñu mën koo am li ñuy amee L'Observateur, 20 dërëm ci rond point yi wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Dañuy des ba tey ci wàllu tàggat yaram ak itam li nga xam ne moom moo di stade dikkaat ba tey ci li nga xam ne moom moo di Copa América. Jàppal ni nag après l'Argentine, Brésil bu Vinicius ce soir la ñu xaar lu ni mel. Fati, ñu jeexalee ko ak li nga xam ne nag moom moo di sunu lamb gi nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo safoo wàllu lamb ñu ngi koy xaar, muy combat royal. Jàppal ne xas-xas la wu njëkk bi nag diggante ki nga xam ne moo di Modou Lo ak itam Siteu, daañ ko amalee fa nga xam ne moom moo di ca place du souvenir, 5 fan ci weeru juillet wi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal la ñuy amal lu ni mel. En attendant ñuy xaar loolee nga xam ne moom moo di face to face bi. Fati, ma yëkkati li nga xam ne moom moo di jotaay wi ñeel yéen kaay yi xëy fësal. Beneen ab jotaay léegi-léegi daañu ko wëyal ci kanam tuuti ak ki nga xam ne moom moo di sunu gan. Maa ngi ñëw ci plateau bi, ñu bokk ko Cheikh Tidiane ak Daouda Mine.
Jeexal nañ ci lu ni mel. Cheikh, diggante Cheikh Diop ak lu ni mel, j'ai compté sans lu ni mel. Donc Cheikh Diop, comme noppi nañ ci lu ni mel, dañuy jàllaat ci leneen lu ni mel. Alaaji Daaw dañ ñëw ci lu ni mel. Jërëjëf Cheikh Diop. Mu ngi noonu, Cheikh Diop ak lu ni mel. Xam naa moom day ñëw toogaa rek ñu wéyal ci lu ni mel ci beneen boor.
Pause, Cheikh kay toog.
Pause lu ni mel mënul nekk.
Jërëjëf, merci beaucoup Cheikh Bouya Ngone ci lu ni mel. Mu ngi noonu tey, xam naa ne moom xas-xasloo ak lu ni mel da koo jël maa ngi mu mayam ay baati olof yu ñu dégg kenn du am jàmm. Xas-xasloo la Cheikh Diop jël tey, muy jàmmaarloo jàkkaarloo su ma juumulee tey moom phrase yëpp da ciy dugg ak lu ni mel.